Daje nañuy mbàppat. Bu ma juumul, xaw ma final lañ daje woon, xaw ma demi final, I don't know.
Demi-finale.
Waaw, mais gars yi xeex bi la ñuy gis quoi. Ay ñaar ñetti combat yoo taxaw fayet ko. Loolu la ñuy gis quoi. Mais man bëre nu ma neex laa ñuy def. Waaw, dem naa ba ci biir nag, xam nga xeex bi demewul noonu. Bon, ma xam ne xeex bi mënul continuer, bon, ma jéem a mbappat ak moom, voilà. Noonu la demee quoi.
Mais Tapha, salaamaaleykum rek da nga bëri ji ah.
Da nga bëree ji.
Waaw, mooy li ma la wax. Làmb bu ne ak niñ koy waajee. Bu ma sañoon tey, damay xeex ak moom xeex bu metti, bëreek moom bëre bu metti, daan ko jéggi ko dem suma yoon. Mais dama ñëw décision pour bëreek moom.
Ok, d'accord. Da ngaa bëri si woon, xeex si woon.
Da nga ñëwoon pour bëri.
Léegi après rëccu woo lan moo tax après réflexion tàmbale woo xeex doo ko bëri?
Ah.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, xam nga adversaire bu ne ak li muy indi quoi. Moom li mu indi première minute yi wala man li ma indi du ko mën a xam. Il faut ñu laalante, voilà.
D'accord.
Ba yëf yi feeñ quoi. Voilà, noonu la demee.
Balla Gaye sa
Mais maa ngi koy féliciter daal en tout cas, di wax ne xam nga su ma wax mënul bëri tey,
Macha allah, macha allah.
Rafet na, rafet na.
dama doon uuti, ñàkk naa, voilà,
Non, dañuy waxtaan tey tey
Dañuy
muy noonu quoi.
tey dañuy
waxtaan rek
Yeah.
waxtaan tey moom, on est là, on est là en famille, te dañoo war a waxtaan.
après combat, waxtaan la laaj. Même famille la ñun ñëpp.
Waxtaan bu neex. Defet yàgg na ci làmb. Mbër bëri na ba tàyyi daanu. Te du guleet, te du fii la mbër di bàyyee daanu.
Déedéet.
Dimanche prochain am na mbër bu war a daanuwaat.
Muy yéen.
Te yow ku la xam-xam ni jàmbaar nga, ku la xam-xam ni borom jom nga. Nga bëre si ak Tapha, nga dégg ko mu ne moom dafa bëre si woon, xeex si wul woon. Loo préparé woon, xeex ak bëre wala bëre xeex?
Waaw, jërëjëf Modou, maa ngi gërëm waa Gétt Ardo bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar ak Cheikh ah. Waaw, combat bi nag li ma ci préparé rek moom laa ñu appliqué.
Xeex.
Waa xeex laa gën a def te moom laa gën a répété. Contact def naa ko ni mu waree. Am naa taay kon maam laay maa ngi koy ñaanal su ñaan ko sukk sim.
Soko sim.
Waaw, wax dëgg Yàlla combat bi awma ci benn poids léger, ñaar daal ba ñett kalaasu ndigal gu laqale gi ak pàccaat daara faal ñooñu laa ci doon foowal. Mais pour contact dëgg soo ko sim laa jëloon di contact ak moom contact yu metti. Waaye li ma ci gën a def nag wax dëgg Yàlla mooy xeex bi, mooy li ma ñaan loo jàng rek ngay tari. Xeex bi laa gënoon favoriser.
Très vrai.
Moom la gënoon favoriser.
Est-ce que contact nga UNICEF, est-ce que amoon nga chance su contact faak mbër yi ci tapis bi?
Waaw, non, MCF kay waa ji ñam na. Xam na ne contact nañ fa, jël nañu gant, xeex nañu, def nañu lépp.
Non, oui.
Mooy li mu wax rek, am na loo xamante ne moom affaire xeex daaw ko def, mais xam nga foofu boo fa nekkee kenn du la fa bàyyi yow ci li nga bëgg. Lañ lay solal si xam-xam moom lañ lay def loo. Muy da nga war a xeex bu xeex jotee, bu contact jotee da nga war a contact, bu musculation jotee da nga war a musculation, bu physique jotee da nga war a def physique. Donc di ci gërëm suma papa Moussa Fall bu baax a baax, mention spéciale.
Ndeysaan.
Taalibe Xaadim Rasul.
Moom it aussi dafa bàyyi liggéeyam ñëw fii, bàyyi njabootam ñëw fii ànd ak doomam bu ñu naan Cheikh Joy Joy Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di gërëm aussi tamit ci xeex bi Bakary, parce que xëy na peut-être vidéo yi Alburax moo ko yor, mais bu ñu leen ko monté di ngeen xool après ñu liggéey baax.
Kan mooy Bakary? Ban Bakary la?
Bakary Sakho, non safar Bakary Sakho maa ngi koy nuyu, mais Bakary il s'appelle Bakary la tudd.
Coach la bu nekk INSEP.
IMSEP la nekk waa.
Ok.
Vince Dabaya moo yor musculation bi, Melou moo yor contact bi.
Melu. Ok.
Donc trois séances lañ doon def par jour.
Quand même ah.
Voilà, c'est ça, loolu moo tax.
Trois séances lañ doon def par jour. Mu nekk combat boo xamante ne ni combat bu am solo la. Balla Gaye day ñëw ci làmb ji, Père Tapha ñëw indaale lu Sénégalais yi xaar gisul woo xaarul woon ci moom. Parce que bi mu summee ko ba daw, ñëpp xam nañ ni Balla Gaye mii indi na forme. Balla Gaye bi mu summee ko, qu'est-ce que tu t'es dit, Père Tapha?
Waaw, man déjà Balla Gaye avant muy mu koy gis ci làmb ji, mu ko gisee ci open press bi, parce que tamit boo amee yaram bu neex, doon mbër bu yàgg bëri, nekk un champion, da ngay sawar a woon say amateur, dalal seen xel.
Ok. Ok.
Déjà amateur yi Balla Gaye yu bari bi ñu gisee open press bi seen xel dal na ci ñoom. Wala boog bu dalul à 100 % tamit dal na à 80 %. Mu ñëw su ko de ses shorts, de ses débardeurs, wane ay bras, wane ay cuissam, wane na moom mii mën na affronter Tapha Tine. Ba tax xel yu bari dal ci moom ba ni mu ñëw bëri see. Ñu gis ne aussi Combat bi tamit tambour battant la ko mënee.
Waaw.
Parce que tamit man bi ñu demee ba ñu àtte leen ba Tapha Tine dem ci médecin bi, dama ne oh Balla fii de war naa bu amul dara war naa jeexal fii. Mais boobu moment mi ngi toog di récupérer, di noyyi, di xaar adversaire am. Donc daal Balla gis nañ mu ñu indi ci làmb ji état boo xamante ne tamit gëj na koo indi. Ku koy tëkkale dañ koy tëkkale ci ginnaaw bu mu bëree Gris Bordeaux ba pare ba dem defi préparation ci Modou Lo. Ñëw indi forme boo xamante ne man sax pour man booboo ma gënal bii. Mais nag ci diggante bi nag ay at fi dox.
Waaw.
Ndax at yi tamit dafa am importance. Bu ñu dee wax Tapha Tine nii ay Bombardier di indi ay Elton, at yooyu léegi ay 10 at ak nangam la.
Waaw.
Boobu Tapha Tine dañ koy séntu mais dañ ci gis à peu près. Mais dañ ko mën a gisaat carrément. Man moom tam lu ma séntu woon ci moom la. Ndax mosoon naa gis ci moom ay benn bande muy entraîné, benn vidéo muy entraîné en Côte d'Ivoire. Ma yaakaar ne lii peut-être lu yàgg la. Ñu ne ma Côte d'Ivoire la jóge nii fraîchement. Ma ne Tapha Tine bu dee dem Côte d'Ivoire di def nii, mbër yi bu ñu naree bëreeg moom dañ naan du ma bëree teeg moom. Ndax gisoon naa ci moom boobu état physique boo xam ne dafa mel ni ku dellusiwaat 10 ans ci ginnaaw. Boobu sax gisaatu ma ko ci bii. Mais Balla aussi dañ koy laaj na ko yow ndax tàyyi woo ci warloo tàyyi ci forme méforme, forme méforme, ndax lii da nga koy téye ba sa carrière jeex wala da ngay delluwaat def li nga defoon. Boo amee combat mettre beaucoup de moyens dem INSEP fight ñëw bien daan après ainsi de suite, après ainsi de suite, ndax lii loo bëgg a teewaat la.
Waaw, sport moom mooy kon li nga wax rek, léeg-léeg nga am forme mais bis boo ñàkk doo am dara. C'est-à-dire que sport moo mel noonu, bis boo war a ñàkk sa lépp lay réer, muy forme ak muy leneen ak leneen. Donc sport daal moo nekk noonu, y a de haut et de bas. Donc sport moom da nga koy calculer ci lépp, blessure da ci am lu yàgg. Leen yi doo mën a tenir yenn yi, affaire bi jàpp la léeg-léeg mu bàyyi, sport moo toll. Mais aussi tam bu ñu fàtte ne mënoo nekk xale commencé entraîner ba ni ngay jëm mag, ni nga meloon nga bu ko mel wala ni nga li nga yoroon ci li la waroon mënul nekk. Looy gën di dem at yi di gën a jouer di wane boppam aussi.
Ok.
Mais daal toute façon ak suñu staff lu ñu war rek dinañ ko def. Ndax combat bi wax dëgg Yàlla man 4 heures du matin laa doon jug di dem entraînement di def trois séances, moom laa eggaliwaat fii rek. Donc mu nekkoon combat bu ñu respecté kon ni ko adversaire bi respecté, mu nekkoon aussi tamit combat capital. Moo tax mbër bu ñu ñëwee léeg-léeg mbër simeeku ñu naan nekkul ci forme wala ay 50% wala 60%, dama naan ñi waroon nañu simmeeku benn sax benn un mois ñu koy def sport, ci la ñuy xam 50% wala 60%. Ñu xam lan mooy mbër. Classe buur géwél gi ak classe Fadam seytaan ak rambaaj yi. Donc il faut ma yóbbu leen salle wala géej.
Sa copain la, say copain la.
Waaw, su may copain la du dëgg.
Waaw.
Tellement que sport Moodu dafa métti, waxuma la ak bu mbër.
Waaw, sport de combat.
Surtout mbër.
Bu mbër.
Waaw.
Kii lu mu daj est-ce que mën na ko wax?
Déedéet.
Man entraîné naa barki Seydina Mohamed bay jooy ndax ay coono yu metti. Kii li mu daj moom mënu la ko wax.
Déedéet.
Ah, te benn temps amuñu ko. Pare fa jaamu fa Yàlla, kii xam nga ceddaloon def naa ko ibaadu jour boobu. Doon na jaamu Yàlla. Tellement que dañoo concentré woon ci lu bari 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 bari.
Mais bu ma déggee Balla Gaye depuis mu commencé dem INSEPS, man su ma koy déglu mu wax, j'entends man benn nit boo xam ne dañ koy xaw a form, dafa mel ni dañ koy formaté ci boppu, def ci bopp bi un esprit sportif.
Waaw, mais c'est normal parce que foofu moom sportif au niveau da nga dañ lay ci comportement bi, ci lekk bi, ci naan bi, lépp li nga xamante ni doomu aadama war na ko def rek pour correct dañ la koy def.
Waaw. Waaw. Ngir bul fanaan. Waaw.
Parce que foofu ñu nekk sport étude moo fa nekk. Am na formation ñi fa ñoo xamante ne xale yu ndaw lañ fa lañ màggee defandoo fi lépp, xamuñu fenn lu sport, jàng ñëw tëdd pare lu ñu war a dem dox ñu dox ko seeti seen parents. Donc ñun bu ñu fa nekkee dañuy mental normal boo xamante ne day jouer suñu xel que ni ñun bu ñu sporé dañu war a toog normal, xel mi ibbeeku, mental bi. Donc ci lu bëree bëri bëri loolu c'est important pour sportif.
Ci côté mental ba tey Tafa, avant ce combat ak Balla Gaye daa am communication yu doon daw. Te man j'étais sax contre communication yooyu. Muy Tapha Tine ñemewul Balla Gaye. Te loolu du wax. Mais bu ñu seetaanee combat bi nii Tapha Tine bëree ak Tapha Tine ni mu ñëwee taxaw bàyyi Balla diriger combat bi ba ni combat bi jeexee, est-ce que tey ñooñu bu ñu ñoom toogaatee di wax, est-ce que ñoom duñu ne ñoom am nañu dëgg?
Yeah, Modou maa ngi lay nuyu. Xam nga man comme li ñuy wax ci làmb rek, man làmb bu ma yoroon poti taay kon waxaduñu ko quoi.
Man làmb sama doole ak suma taay moo ma ci bàyyi.
Dëgg la.
Ak dondu ko. Kon bu ñuy wax nañu wax leneen quoi. Dinaa leen tooñ mooy Assis, Balla Gaye ak Baye Ndiaye.
Waaw.
Ma ne leen ñoom lan la ñu ragale waa ji, loolu laay question bi ñoom laa koy delloo quoi. Waaw, mais man moom voilà muy noonu quoi.
Ci biir combat bi dafa amul benn moment ci biir combat bi nga am blessure ci combat bi?
Waaw, loolu moom am na ci combat bi, mais sport de combat la quoi. Combat man sport yëpp laay siif.
Ok.
Sport yi ci monde bi yëpp laay siif quoi. Dóor nañu nit ci ring bi mu dem nan lañ yaamal xëy am dem wàcc liggéey. Kon man tey xam nga bu ma demee ba ci combat bi ma am benn douleur bu may sentir, voilà, continuer suma combat, voilà, loolu la quoi. Xam nga dem naa ba
Handicapé na la ci combat bi.
Mais pourquoi arrêté wuloo?
waaw, dem naa ba sama
Comme que luxation la muy doon signalé ko médecin yi xawaat la.
Signalé ko.
noo gëm am gëm-gëm am yàqin ne damay daan waa ji rek quoi. Man lu ma gëmoon la suma bopp quoi. Boobu gisuma woon dara lu dul ter waa ji dem suma yoon. Voilà, loolu la quoi. Mais
Malgré li combat bi di métti métti ci yëpp ci yow, toujours jusqu'au bout yaa ngi ne ngay daan.
Da ngay
wallahi lazim, wallahi lazim.
Très bien, ça c'est conviction.
Ku ne gëm-gëm boobu nga am, moom gëm-gëm boobu la amoon. Man tam gëm-gëm boobu la am.
waaw.
Voilà, loolu la quoi. Mais dem naa boo xam nga sama benn partie bi, voilà, mooy loolu quoi. Mais lépp sport de combat la. Man dama koy delloo ci sport quoi.
Esprit gagnant, macha allah.
Yee nan la demee quoi.
Loolu esprit gagnant la, loolu kuy bañkat mooy mel noonu.
Oui, ñu noonu oui.
Macha allah, Bour Gueweul dañuy dellusiwaat foofu. Ñu ñëwaat parce que Balla Gaye ak Tapha Tine bëri nañu ba pare. Te tout au long de la préparation ñun ñoo ci nekkoon. Xam naa balaa ngaa ñëw rek joxaatal ma sama papa Mbaye Ngoné Fall mu tijjiwaat waxtaan wi. Papa, gis nga sa ñaari doom yi li ñu bëre. Loo wax Fall?
Ci yow laay commencé ba pare.
Nga ni
Ci yow laay commencé ba pare.
bismillah papa.
Damaa dégg ci say reportage nga taxaw ne ah, gàllaaj mën na laa aar, gàllaaj mën na laa yóbbu ci lenn, gàllaaj mën na laa musal, waaye nag di nga toll foo xam ne gàllaaj. Combat bi gis nga ci gàllaaj wala gisoo ci gàllaaj?
Gisuma ko ci de.
Ah, kon gàllaaj amu ci.
Gëwuma ko ci, gisuma ko ci, gëwuma ko ci.
Gisoo ko ci benn yoon, feeñul ci benn yoon, amu ci kenn ku nu jekku mbaa ku jekkadi ci gàllaaj.
Déedéet, benn yoon. Gisuma ko ci benn yoon. Loolu de laa gëm, gisuma ko.
Très bien, àddina dégg ngeen Modou Mbaye.
Loolu laa gëm.
Waaw, gisul gàllaaj, amu ci, gëmu ko, feeñu ci.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Ana waa Géejawaay?
Ñoo ngi fi.
Waaw, say pant yëpp ñoo ma yóbbante. Képp kuy supporter Balla nee na ma soo demee waxal ma ko kàddu gii, ndax ci yow noonu ko mën a waxee. May leen ah, ñu ne ma neel Balla Gaye ku yabaate la, yab nanu lool. Ndekete Balla Gaye su ko neexee mën naa toll nii, rajeunir nii, yor ay abdominaux tracé, mole yi feeñ ak fees bi génn, mu takk ngemb nu ko neex mu doxee, am agilité, vivacité ak rapidité. Waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax, vocal yaa ngi nii. Oui, waxal ak ñoom ndax question réponse la, fii laa jëm après. Ndekete su la neexee nga toll nii en préparation, te nee nañu combat yi nga ñàkk, combat bi lañ ci gënoon a tiit. Nee nañu combat yi nga ñàkk ci ginnaaw, nee nañu boobu lañu ëppoon chance ak yaakaar. Nee nañu combat bii nga ñëw, nee nañu moom lañu gënoon a tiit. Loolu waxal ak ñoom, tontu leen, damay dem ci Tapha Tine rapidement.
Waaw, mais xam nga jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam aussi. Xëy na Yàlla moo dogaloon tey combat bi préparé nañ ci ni mu waree. Yëpp combat yëpp préparé nañ ko, mais bii aussi tamit xam nga ngay bërëg koo xamante ne wax dëgg Yàlla def na 10 ans daanul, mooy kon li mu ko wax. Ca njëlbéen ba dama ne leen bërëg ku mel ni Tapha Tine dina la yokk jom, dina la yokk courage, di nga mën a rey sa bopp ndax parce que champion la.
La moo tax combat ya nga weesu daawal ca rey sa bopp.
Waa xaaral ma continuer parce que bërëg moom boo amul doole doo ko daan, bërëg moom boo amul xam-xam doo ko daan, bërëg moom boo amul mental doo ko daan, bërëg moom boo amul physique bu normal doo ko daan. Donc moom kon nekk na mbër bu complet. Te du ko seen naan mbër bi anamu. Mais xëy na aussi tamit am nañu défaut aussi tamit ci yeneen combat yi, ci préparation yi, loolu kese la. Mais beneen yoon ko incha allah kon gis nañu résultat bi, dañ ciy continuer bu neexee Yàlla suñu borom.
Ndax dégg nga li réew di wax naan fi mu ne actuellement dara doxul sa diggante ak benn combat bi nga xam ne même soo amee beneen combat nee noon boobu combat mooy yoon, ndax nee noon Eumeu daan na la ñaari yoon.
Waaw, daan na ma ñaari yoon, wax nga dëgg.
Waaw, ñu ne ndax sa xel mi ngi ci combat boobu?
Non, sama xel demul ci dara lu li nga xamante ne ku ma Yàlla boole rek damay bëri moom. Muy Eumeu Sène, muy keneen ak keneen, amul benn problème, amuma problème adversaire.
La moo tax ba nga daanee ñëpp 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 ba mu des Issa Pouye, da nga ne da ngay effacer Issa Pouye pour mën a percer?
Waaw, loolu parce que dama nekkoon ci yoon, Issa Pouye nekkoon ci yoon. Ma ñëw ba àgg nag, wax dëgg Yàlla, mooy leen jox leen ma Issa Pouye, ma jël sama revanche.
Jërëjëf.
Acca.
Moustapha, na nga def?
Maa ngi fi, père.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ana waa Njanjaar?
Ñëw fa.
Lan moo tax gisuma waa Caacaw, waa Seewtin, waa Njabaxali, waa Nax Neex, waa Réew Maawo, waa Pey si Njaan ci sa cumukaay?
Yow booy.
Ah, maanaam ku nekk laxas ndiggam taxaw.
Père, ñëpp a nga foon, ñëpp a nga foon.
Ah, am na ñu ma fa gisul de.
Waaw, mënoo gis ñëpp.
Loolu ñooñu lu tax gisuma leen?
Mais ñu ngi seen kër di ñaan rek.
Ñu nga woon seen kër di ñaan.
ñi mën a ñëw stade ñoo ñëw. Ñi mënul ñëw ñu ngi woon seen kër di ñaan.
En tant que boroomi xam-xam daan takk ngem.
Waaw, mais xam nga àdduna dafay Àdduna dafa yaatu.
Xam nga. Ba Tapha Tine waxal.
Man bu ma amee combat, gëm naa ne kulu kuy Bawol Bawol yaa ngi may ñaanal, moo xam nga doon mbër wala supporter wala leen, man loolu laa jàpp quoi.
Mbër ya daan takk ngemb daan taxaw ci cumukaay.
Ñëpp a ngi Ñëpp a ngi suma ginnaaw.
Ñëpp ñëw nañu.
Ñoom ñëpp gëm nañu Mbaye Diouf indi ko mu ñëw taxaw sur le combat. Mbaye Diouf, c'est des champions.
Ah, dama ne yeneen mbër yi ma gisul, nga xam ne ku am ak kii ab jant, kii ku am ab jant ak moom ba génn ci. Taxul nga mucc. Nga am ak ku toll ni ab jant.
Bàyyi ko rek.
Ñu yaakaar ni cumukaay da ngaa war a yokk, soo yokkut waroo wàññi.
Non, Père Mangone, man dama yokk. Man booy yi la ma Yàlla boole durant suma carrière. Kon dara mënta tax ma beddi leen. Comprendre nga? Ci 80 000 francs laa commencé suma carrière. Ànd ak Mbay Ndewaan mi ak boy yi. Comprendre nga? Magi Bawol ñi ma mën a dem, dem naa ci ñoom yéegal leen. Ñi may ñaanal ci seen kurus wala ñu ñaanal ma ci seen xol, ñaanal nañ ma. Ñi mën a ñëw stade ñëw nañ. Ah, affaire bi loolu la, du ñëpp a mën a ñëw stade. Mais man li ma jàpp mooy képp ku di Bawol Bawol wala nga sopp Tapha Tine, mooy ñaanal nga ma ma am ndam. Mais lu ñu ñaan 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 te suur boobu du suma suur, nii rek lay demee, sant Yàlla. Man loolu laa gëm.
Sa ñaari loxo dafa dam, Tafa. Sa ñaari baaraam, sa ñaari baaraam dafa dam.
Dégguma. Moom laa lay expliquer léegi. Dem naa ba ci combat bi, xam ne sama partie droite bi ça va pas. Yéen ñëpp gis ngeen image yi. C'est pas l'appel ñu ciy revenir di ñëwaat. Voilà.
Dafa damm ni ah.
Non, wax dëgg Yàlla damul quoi, mais am na Am na jafe-jafe, mais ça va quoi.
Damul.
Après combat da ngay dem faju ji, moo xam ne nga daan wala daanu, parce que combat yi ñuy def dafa metti. Booy xool, bokk na ci sport yi gën a métti moo rugby, parce que lépp fengante la, mooy contact yi ñuy def ak yëpp. Non, da ngay contact sa baaram dam wala sa faar ci biir combat bi, da ngay obligé ñëw bëri.
Macha Allah.
Loolu la quoi.
La moo tax bi nga demee Ardo, amul kenn ku jël risque daw ñëw taxaw wax ak yow ne la doxaleel nii, defal nii ak dugal fii?
Waaw, mais xëy na loolu erreur de coach la. Sama coach mu ngi toog. Parce que booy xool mu ngi toog.
Non, mu nga fa woon, eh. Coach bi ñëw na fa sax, ah, ñëw na fa taxaw ah.
Waaw, d'accord, waaw, loolu yëpp, voilà, booy xool.
Ñëw na fa.
Nit ku ne da ngay juum. Sama combat contre Amath Sène, dama dem Ardo, mu ñëw taxaw dindi sama prothèse la.
Exactement, si.
Mais nit ku ne ak dayo bi na mu toll, loolu la quoi. Mais xëy na sañoon day ñëw taxaw quoi mu
Merci.
Macha Allah, kontaan nañu ci moom bu baax a baax, Bour Gueweul.
Voilà.
Jërëjëf Mamadou. Di njëkkee sama première question ci Balla Gaye, Balla Gaye numéro 2.
Fawzeyni.
Simba.
Ah, Simba.
Waay waay, tey ku ne xam ne empereur, damay wax ni c'est le.